أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم سكرنا كل ما نسينا وعلمنا كل ما جعلنا إنك أنت حلام الغيوب. اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. Mu mel ni ñi ngi nekkoon ci téereb Yàlla bii di alquranul karim, doon raam ak yéen baag ci suratul fiili. Suratul fiil nag saar la woo xam ne ci la xisa Abrahatul Asram nekk, muy xisa boo xam ne bu yéeme la. Suratu fiili boo doon seet ay baatam, man nga wax ne 23 baat la am, mooy 23 baat. Suratul fiili soo doon seet ay xarafam 96 xaraf la, mooy 96 xaraf. Mu mel ni kon tey bu ñu jàngee suratul fiili bam jeex, boo multiplier 96 par 10 daf laay mujj jeex 960. Kon saar yu bu jeexee daañ ca am ci tiyaabo lu toll ni 950 tiyaabo. Waaye naka noonu it daañu ci faral ci ay bàkkaar lu toll 900 bàkkaar. Soratu fiil boo doon seet tartiibu nusooliha, mooy toftale ak wàccam, ca loola mooy li dalee ci iqra jëm kaw, dangay wax ne 19 la tombet saar, mooy fukkeelu saar ak juróom-ñeent bu wàcc ci yonent Yàlla Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Soratu fiil boo ko doon xool itam dalee ca Baqara ba Fatiha di compte par saar baag ci soratu fiil 105 saar ngay am, dangay am 100 saar yu tegal 5 saar moom lay am. Soratu fiil saar la woo xam ne rëyut comme ay moromam ci kanam insha allahu taala, 5 aaya la moom suratul fiili. Bismillahi rahmani rahim. Alam tara, xanaa xooloo yow Muhammad, xool ak yéemu laa wax. Ñu ne tahajjub la, istifhaamu tahajjubi. Waaw, mooy istifhaam joo xam ne ki ko def dafa yéemu, laajab yéemu. Waaw, oto boo xam ne dafa sërërëri rek, safoor ba naan tërërërër ba bëgg laa fàddu, nga naan ko mba xanaa yow da ngaa dof. Waxin woowu waxu yéemu la. Alam tara, xanaa xooloo yow Muhammad. Alam tara, xanaa xamoo yow Muhammad, xam ak yéemu. Kayfa faala, naka la defoon rabbuka sa boroom bi ashaabil fiili, ca borom ngay wa. Ngay wa moo tuddoon Mahmoud, moom la ñëw huwa Mahmoud la tuddoon. Wa ashaabu ak xànd ndooram ya muy Abrahatu. Abrahatu la maliku Yaman. Waaw, mooy woon buur boo xam ne mu nga dëkkoon ci barab bu ñu tuddee Yaman ca wetu Makka. Wa jaysuhu ak armem ba bana bi Sanhaa, tabaxoon nañ ca fu ñu tuddee Sanhaa u Yaman kanisatun benn iglis. Waaw, moom la tabaxoon li yasrifa ilayha alhaaju anil Makka, pour nit ñi bu kenn demati Makka di fa xajee ji Makka, nañu xaj ci néegam ba. Looloo taxoon mu tabax benn tabax ca fa nga xam ne mooy Sanaa u Yaman. Wax na ne Buñ la laajee Abraha na ngay wax ne kaana min qabli najaasi malakul habas, buur la boo xam ne moo fa jiitu buur boobu ñuy tuddee an najaasi bi dajoon ak yonent Yàlla Muhammad. Wa kaana jaysu Abraha, buñ la laajee armeem ba num tolloon, neel sittiina alfan la, matoon na 60,000 nit. Waaw, Abraatu nag buñ la laajee turam dëgg mooy al ashramu la tuddoon. Sumiya bi saalika li anna abaahu darabahu bi hirbatin fa sarima anfahu wa jabinahu. Bam di xale dañ ne xale bu dëgër bopp la woon, mu joteeg bayam, bayam di ko dóor nag, daal di jël man nga ne jaasi ja dóor ko ko ca nuuru bakkan ba mu far toj, ñu far tuddee ko al asram, mooy koo xam ne nuuru bakkanam daa dagg. Waaw, fi mu waxee na nag banaa bi Sanaa kanisa, tabax na benn kanifa, mooy suruhun fi bayaani qisati asaabul fiil wa haasilu tafsiluha ala ma sakarahu Muhammad bun Ishaqa an Sahid bun Jubayriyu wa Hikramatu wa an Ibn Abbas. Ñoo nettali ñoom ñi ñu ne ana Najaasi malakul habasi, buur boobu nga xam ne moom la ñu tuddee Najaasi, mu nekkoon benn buur ca Habas. Wa huwa ashamatu mooy woon turam. Jaddu Najaasi maam la ci Najaasi bi nga xam ne allasi amana bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, ci maam la ci Najaasi mi nga xam ne gëmoon yonent bi. Kaana baasa abraatu amiran ala yamin ala yamanin fa aqaama bihi wastaqaama lahul alkalimatu hunaka suma innahu ra'a annaasa yatajahasuna yawmal mawsim ila makkata la baytillahi azza wa jalla fa hasada al harab ala salik. Abraha daal ashamatu mi di maam ci Najaasi yi moo ko yebaloon ci barab bu ñu tuddee Yaman. Ba mu demee mu nekkal ko fa. Waaw, ba mu demee nag mu nekk fa di yëkkati baatu buur bi nga xam ne mooy buur Habas bi. Ca noona nag benn bés bi heure haj Màkka jotee, mu gis nit ñi ñëpp, arab yi yëpp ñi ngi ànd di dem Màkka di aji Màkka. Loola nag naqadi ko, mu ne lu tax daal nit ñi ñëpp di bëbb rek di dem Màkka di haji, di dem ci arab yi. Mu xañaanee leen, mu ne nag xam nga nu may def bu déwénee, damay tabax benn néeg boo xam ne nit ñi ñëpp kenn dootu demati Màkka, ku bëgg a xajeeti Màkka da ngay ñëw sama néeg nga xaj. Mooy suma banaa kanisatan bi Sanaa wa kataba ila Najaasi inni qad banaytu laka bi Sanaa kanisatan lam yabnil maliku misluha. Mu daal di xebal ndaw mu dem ci buur ba, mu bind leetar jox ko ne ko boo demee waxal ma buuru Najaasi bi ne ko tabaxal naa ko néeg boo xam ne benn buur mësu ko tabax ci kaw suuf. Lu tax ma tabax ko rek mooy Kaaba ga laa bëgg bu fa kenn demati da xaji Màkka ñu xaj sa néeg bi. Ah, loolu ba ko waxee buur boo moytu mu bég, surtout buur yi jamono yooyu. Walastu muntahiyan hatta asrifa ilayha hajjul harab. Mu ne ko nag du ma bàyyi lu dul danaa fexe ba arab yi yépp bàyyi Màkka, kenn dootu fa dem ñëw ci sa néeg bi di ko xaj. Fa samia bi Malik bun Kinaanata, benn waaye bu ñu tuddee Malik bun Kinaana ci waa ma arab yi la. Fa xaraja laha laylan fa daqara ilayha fa qaada fiha wala taqa bil xasarati qiblataha. Fa balaqa salika abraat fa qaala man ijtaraa alayya fa qiila lahu sana salika rajulun min alxarab min ahli salika al bayt qad samiha bi la si qulta. Ñu ne benn waaye bu ñu tuddee Malik bun Kanaanata daal di dégg ne Abraha daal dafa tabaxal benn buur Habas benn néeg boo xam ne dafa wax ne mooy ràmpale Kaaba ga. Mu ngi ko tabax nag ci Sanaa u Yaman. Bu soobee Yàlla xaaral rek, daa jékkee jékki bu guddi mu daal di puub yu rëy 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 def ci mbuus, fexe ba dajale puub yu bare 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 ci dëkk bi. Waaw, daal di dem dugg ca biir néeba, raax ko néeba yépp fa nga xam ne moom lañ jàpp ne mooy xibla ba, mu gën koy taqal ba mu taq rib. Waaw, daal di ne fekkee moom moo fi bëgg a defet Kaaba, bàyyi ba setee mu ñëw gaa yi ca ba set ga bañ xëyee ñëw fekk nee baa nga xënqunu taq rip.
Buur ba nag daal di mer, laajte ko def lii, ñu ne ko benn waay boo xam ne ci arab yi la dëkk moo laay soboote, wan na la li nga tabax du tus. Mu ne ah, comme loolu laay def, bu soobee Yàlla xam nga nu may def, dem Màkka toj kaaba ga ñu noppalu. Bu ñu xamatu kaaba go, bu ñu xamatu kaaba goo xam ne daañ ko xajee Màkka, kon bu soobee Yàlla daañ ñëw ci sama kaaba gi. Fa xalafa Abrahatu henda salika, mu ne la yasiran na, gis nga arab fu mu meree buy waat noonu taakiidu siddal day indi laamu xasam, indi noonu taakiidu siddal. La yasiran na, wallahi danaa dox dem ilaa kaabata, waaw, summa yahdimuha, topp mu toj ko. Loolu la wax de. Fa kataba ila najasin yuxbiruhu bi salik wa saalahu an yafasa ilayhi bi fiilihi wa kaana fiilan yuqaalu lahu mahmud. Mu bind leetar wax Abaasi yu ne ko gaa yi ñi ngi may soboote, néeg bi ma la tabaxal ay puub laa fekk ñu taqal ko ba mu taq rip, waaye danaa dem ca néeg ba nga xam ne moom lañ yaakaar tey ak ëllëg ma toj néeg ba. Naa bëgg nag yow nga renforcer ma armée ak mboolo. Najaay si renforcer ko, jox ko ay mboolo, jox ko ay ñay, ay ñay yoo xam ne moom lay xàndat. Ñay ga ci jiiti gu magga moom lañ ci tuddee Mahmoud. Dégg nga, wa kaana fiilan lam yura misluhu asman wa jisman. Mu ne ngay la yoo xam ne kenn mostu gis ni ñi rëyee ak ni ñu amee doole. Wa quwwatan fa baasa bihi ilay fa xaraja Abrahatu min al xabasi sairan ila Makka. Abrahat nag génn na, ma nga jëm xabas. Waaw, dégg nga, ba mu demee nag ba ma ngay dem Makka pour lu mu bëgg toj kaaba ga. Ñu déglu nag ba xam ndax kaaba ga dana ko toj wala du ko toj. Du moom nag mooy premier toj ko. Abrahatu mi du ki ko njëkk a njëkk a jox ne faay toji kaaba ga, mu ngi tuddoon Tubaxul Awal. Tubaxul Awal moo njëkk a joj ne faay toji kaaba ga. Wa xaraja maawo bil fiili fa sami'a harab bi salika fa hasamuhu wa ra'aw jihaado haqqan alayhim. Fa xaraja malikun minal muluki yaman. Bi ko arab yi déggee ne kii de lim nar a def kenn du ko ci seetaan, dañuy jog dajeeg moom, jëflanteeg moom. Xam benn buur bu nekk ca Yaman, yuqaal loo soo nafar, mu nga tuddoon soo nafar, moo daal di génn bi man ataahu min qawmi, mu ànd ak aw nitam. Fa qaatalahu, mu dem dajeeg moom, songu ko, xeex ak moom. Waaye Abrahat neexut a xeexat booba, li mu xam ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Xanaa mi ngi mel ni riis yi mi ñuy tudd rek. Riis yi moom xam naa gaa yi ñemewuñ ko, tubaab yi ñemewuñ ko, waaye bu ñu ko ñemewoon song nañ ko. Loo ne lay nañ ko, dañ lay lii, dañ lay anamaan lii, dañ lay nangam, waaye coow loo bëri li rek moo lay xam ne ñemewuñ ko. Abrahat nag booba ponkal moom noonu la mel. Ah, soo nafar ñëw na, faasa moo Abrahat gañe leen. Waa xasa soo nafar, mu jàpp soo nafar na ko dama lay rey. Fa qaala li Abrahat, soo nafar ne ko: yaa ayyuhal malik istabqini fa inna baqaa'i xayrun laka min qatli. Ne ko bàyyi ma fi, ndax nga bàyyi ma fi moo gën nga di ma rey, ndax yow mii kat yoon wii ma gis nga jaar problème yi kese lay doon, te boo ma reyee day yokk problème yi. Ah, fastax yaahu wa aw soqoo, mu ne ko waa baax na, kon du ma la rey. Daal di jël ay buum xeew ko ba mu xeew ba mu dëgër, mu teg ko ci kaw gëlëm yi pour yóbbaale ko. Wa kaana Abrahatu rajulan haliman. Nee nañ Abrahat nag lim meloon nii ku lewet la woon, maanaam moom da daan buur la woon, lim garaawoon garaaw, même boo ñëwee ak sa xalaat daf lay déglu, déglu sa xalaat nga wax ba pare mu seet su ko doyee mu jëfandikoo ko, su ko doyul mu bàyyi. Looloo tax bi ko soo nafar waxee li mu ko wax, mu xalaat gis ne li mu wax mën naa nekk raay dëgg, mu ne ko waa kon baax na, waaye nag yow moom dama lay téye. Ci lañ ko def nag finition daal di koy yeew. Suma saara hatta isa dana min bilaadi Xasham xaraja ilayhi. Ba tey ku ñuy wax Nufaylu bun Habib al Xashami fii Xashamin wa man ñettama min qabail al Yaman fa asamahum wa aqasa Nufaylin. Fa qaala Nufayl, mu ne bañ demee di dox ba ca kanam itam ñu àgg ci beneen giir gu ñuy tuddee Xasham. Bañ fa àggee ku ñuy wax Nufaylum nu Habib daal di génn ak mbooloo mu bëri ca giir ga. Ba ñu ñëwee daal di songo Abrahat, songo Abrahat dellu leen daal di leen gañaat. Ba mu leen gañee mu dellu jàppaat soo Nufayli, ah kële soo nafar la, kii Nufayli la. Mu jàpp ko bëgg koy rey, mu ne ko déedéet du ma rey. Ayyuhal malik inni dalilun bi ardil harab fastabqaahu wa xaraja maahu yadduloo. Mu ne ko yow xamuloo fa nga jëm, dëgg-dëgg na buur nga, xam nga doole, am nga kàttan, waaye fa nga jëm xamoo ko. Te man mii di Nufayli xam naa yoon wi, xam naa fi nga mën a jaar ba àgg, kon bàyyi ma bu ma rey ma di la tegtal yoon ba kere ngay àgg. Isma rabbi Taif xaraja ilayhi Mas'ud bun Muqisa bi rijaali min Saqif. Noonu la Abrahat continuer dem ba romb Taif.
Beneen ponkal daal di génn ku ñu tuddee Mashhur bun Muqiis, ànd ak mbooloo mu bëri daal di koy dab. Fa qaala, mu ne: ayyuhal malik, naanu habiduka laysa hendana xilaafun lakk. Bañ ko dabee ñëw, mu bëgg leen a jafe, foog ne dañuy xeex ak moom. Mu ne leen, ñu ne ko ñun xeexuñ, ñun say xarit lañ, say soppi lañ, dañ laa bëgg a jàppale. Innama nuridu albayt, waaw, ñun kay liñ bëgg mooy dem ca néeba allasi bi mbàkkata naanu nafasu maaka man yaddalu ko maxale yi. Dañ la bëgg a jox sax koo xam ne moo lay tegtal yoon wa, wax la ba fa Kaaba ga nekk nga mën fa àgg. Fa baasoo maawu, ñu boole koog aba raqaalin. Boo demee ci wuyu arab yi da ngay gis ñu koy tudd lu baree baree bari. Aba raqaalin mi mawlaa lahu, mooy woon seen kilifa. Fa xaraja hatta isa kaana bil muqammasi maata abo raqaalin. Bañ demee ba ci xur woo ñu tuddee muqamas, abo raqaal foofu la dee, ñu suul ko fa. Woowa la si yur jamu xabruhu al aan. Ba léegi wax nañ ne ku fa xàgg da nga barkilu sànni xeer ca bàmmeelam ba ngir bon gum bonoon. Waaw, kuy def jëf ju bon jooja nga di ko dem di ko dimbale, tax na ñuy sànni bàmmeelam ba ay xeer. Wa baasa abratu rajulan min habas yuqaalu lahu Aswad bun Mas'ud muqaddimatu xaylihi wa amaruhu bil qaarati ala nihami nas. Fa jamaa Aswad ilayhi amwala ashaabil hurum wa asaaba li Abdul Malik mi'atay bahir. Mu ne Abraha bi ñu demee ba jub dëkk booba nag, dafa xeebal benn waaye bu ñu tudde Aswad, na ko naa bëgg dëkk yii lépp lu fi nekk ci xalal nag ma ko dajaleel ma gëléem yi, fas yi, lépp nag ma ko dajaleel. Ba Abdul Muttalib mi nga xam ne mooy sangu waa Màkka, 200 gëléem Aswad dajale na ko ñëw andil ko Abraha. Ah, bii bu garaaw mu tax daal jamono notante xamoon na rek. Suma inna Abraha arsala hunatatan alhumayri, mu daal di yónnee colonière ba ka jiite xare ba ila ahli Makka wa qaala lahu sal han safiha han sharifiha kay suma ablixu ma ursiluka bi ilay a axbirhu anni lam aati li qital innama jiitu li ahdimal hasal bayt. Mu yebal Hunaytata bi, mu ne ko boo demee Màkka nga waxal ma leen na leen ñëw ma pour xeex ak kenn, pour xam nga ko mooy doole dëgg nag. Yow ñoo xam seenam néeg nga ñëw di la toj di toj néeg ba ne ñëw pour xeex. Xalali jàmm nga ñëw ko jël, nar koo jël ba pare ne ñëw pour xeex. Xalali jàmm kay koo nar a jël ngaa jiital xeex naa foo ne. Mu ne moom dafa yaatu ci li muy def. Ñëw ma pour xeex pour daara, du ma wax kenn daara, man daal néeg bi dong moo ma tax a jóg, dama koy toj dem sama yoon. Waaw, demal daal, boo demee nga waxal ma leen. Ah, ngóor sa moom it Aswad daal di dem. Fantalaqaata dal daqala Makka fa laqiya Abdul Muttalib, mu dajeeg ma Abdul Muttalib wa qaala lahu inal malika arsalani ilayka li uxbiraka annahu lam yaati li qitaalin innama inna haasa li qitaalin in an tuqaatiluhu. Mu ne bu leen xeex ak moom ndax moom ñëw pour xeex. Waaw, innama jaa li haddami hasal bayti, dafa ñëw rek pour toj nee ba su man sarafa hankum, mu dem ñibbi. Fa qaala Abdul Muttalib maa loo xendanaa qitaal, ñun koy pare wuñ pour xeex ak moom. Waaw, Abdul Muttalib moom it xam nga ko ragal la, ndax li wane ragal gi mooy mu ne moom parewut pour xeexe, ndax gis na ne kii nii duut ku nit mën a dékku, moo tax mu ne ko ñun koy parewuñ pour xeex. Waaye nag danaa am leneen lu mu jëfandikoo lu laay wan ne ragal na gaa, waaye xam na wéeruwaay nag. Mu ne wala lanaa yeddaani nadafahu hamma jaa lahu fa inna haasal bayti baytullaahil haram wa baytu Ibrahima xalilu alayhi salaam. Mu ne ñun de amuñ benn kattan, amuñ doole, yaddaani foofu kattan rek koy firee, amuñ kattan loo xam ne mën nañ laa défendre wala ñu jéem ci yow dara. Waaye nag maa ngi lay xamal ne nee bii néegab Yàlla la, nee bii néegab yonent Yàlla Ibrahima mi nga xam ne mooy xaritu Yàlla bi la, moo ñëw moom nee bii. Ah, léegi nag fa in yam na hoo fa woo baytoo wa haramoo, bu fekkee Yàlla tere na néeg bi, tere na ko sàmmal boppam néeg bi, man néeg bi néegab Yàlla la, su ko seetaanee néeg bi ñu toj sama yoon nekku ci, ndax moom moo ko moom. Ah, fa in yahil baynahu wa bayna salik, ah, fa laahu fa wallaahi maa lanaa yadda foo quwwatan. Mu ne ko su fekkee Yàlla jaar na seen digganteeg néeg bi ba aar néeg bi ba kenn mënu koo toj, loolu mbiram Yàlla la ndax moo ko moom. Ñun daal maa ngi wàcc alquran di wàcc Yàlla ne ñun daal xamuñ benn kattan buñ lay jéem a tere. Fantalaqa may xaala, mu ne fantalaqa may ilay, mu ne waa ji Aswad ne ko naa bëggoon nga ànd ak man ngi dem ci Abraat. Fa saama baxdul hulamaa yi annahu ardafahu ala baxlat. Loolu nag boo demee coolo, boo déggee arab ne saama mooy wax ja leerut, moo xiila ñooy xem. Xiila goo gis ci làngu arab ka solo wax ja xamuñu kan la, bu boobaa dañuy wax ne xiila la rek, riwaaya la boo xam ne dañ koy dàq. Boo demee ci benn ndaw ko naa mu ne di toben toben bala, boo demee ci kenn kenn mu ne diw la.
Ngay wër di wër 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 wër. Loolu am na benn seytaane boo xam ne Iblis moo ko koy sant. Léegi-léegi lii liggéeyam mooy xil ilqaawu axbaar. Day fexe ba créer dara. Loolu day xam ci Sénégal. Léegi-léegi ngay dégg dara xibaar boo xam ne ñu waa gars yi ne nañ muy tasaaroo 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 ba ñëpp jot ci, te yow kenn mënu laay wax na la man ci diw laa ko jële. Léegi-léeg baatu xiila ci arab dana yore maanaam mooy yes xam lay la ay lay lay nañ ne nangam. Dégg nga mu ne lay nañ ne Abdou Moutalib bi muy ñëw Aswad moom daa porté woon Abdou Moutalib ci gëlémam. Kon loolu xamul lu ko ca leer. Moo tax mu ne lay nañ ne Abdou Moutalib Aswad da ko porté woon na ko nañ dem ci Abrahat. Mu ne war a ba maawoo baxdu ba nii, mu ne ba muy demit ànd naag lenn ci ay doomam xataa xaddamel xaskar wa kaana soo nafar sadiqan li Abdou Moutalib. Ba mu ñëwee nag fekk fa soo nafar, te soo nafar moom lañ mooy buur bi ko njëkk attaqué, ñu ngi koy yeew, te Abdou Moutalib xaritam la. Mu ne ko yaa sa nafar hal indaka min qinaayin ay nafoon fi ma nasala binaa, ndax xam nga benn pexe ci li ñu daal nii, xam nga ci benn pexe? Xaala mu ne ana rajulun asiru, mu ne ko déedéet, ndax man dañ maa tëj. Laa aminu an uxtala bukratan wa asiyatan, man maa ngi foog ne bés bu ne ma ne tey lañ may rey, benn ñu rey ma suba wala ñu rey ma ngoon, ndax fu ne nii man moom dañ maa jàpp téye ma. Walakin nag sa afhasu ila anisin saisil fiili fa innahu lii sadiqun fa asaluhu an yasnahu lakka hendal maliki mastataha min xayri wa yusum haswatuka kay wa mansilatuka hendahu. Mu ne ko xam na waa ji ñu tudde anis, moom xam nga luy liggéey mooy saisil fiili, mooy toppatoo ngay buur bi, mooy wuti ndox, mooy jox muy lekk, mooy jox muy naan. Kooko def sama xarit la, xaaral moo xoo ko wax ak moom ba xam ndax danañu mën a ñaanal ndigal bañ mën a gis ak buur bi wax ak moom ba nga wax ko sa soxla. Xaala mu ne fa arsala ila anis fa ataaw, ñu indil ko ko. Fa qaala inna haasa sayyidu qurayshin. Bi mu ñëwee soo nafar ne ko kii nii ngeen gis de kilifa gii, ñu ne ah, mu ne mooy sanga waa Quraysh. Wa saahibu xiiri màkkata, gëlëmi màkka yépp ci loxoom la nekk. Yathamu naasa fi sahli, moom mooy koo xam ne mooy lexel nit ñi di leen dimbale ci jafe-jafe yi yépp. Wal wuxuusi fi ruusil jibaal, hatta picc yi nekk ci xàll bi sax Abdou Moutalib mooy ki nga xam ne moo leen di dimbale. Waqad asaabal maliku mi atay bahirin, waaye de dëgg-dëgg buur bi jàppal na ko 200 gëlëm. Ah, loolu bari na. Ah, fa in istatahta an tanfahu hendahu, ah, fanfahu fa innahu sadiqun lii ahabbu ma wasala ilayhi min xayri. Mu ne ko man rek bu fekkee mën ngaa jàppale kii, wax dëgg yàlla ba buur bi jàppale ko ba delloo ko ay gëlëmam, li nga def lu baax la. Man ne li ma gën a bëgg tey ci aw yiw nit defal ma ko mooy nga fexe fexe ba Abdou Moutalib mi bu mu xam benn problème, buur bi delloo ko ay gëlëmam. Fa daqala Anis ala Abraat, Anis daal di dem ci Abraat. Fa qaala mu ne ko ayyuhal malik haasa sayyidu Qurayshin wa saahibu hiiri Makka. Kii de mu naa mu ne ko mooy sangam waa Qurayshin, maa ngi Makka yëpp moo ci loxoom la nekk. Allasi yathamu naas fil sahli wal wuhusi fi ruusi jibaali, moom de yastasinu alayka, ñëw na pour sàkku ndigal. Wa ana uhibbu nag anta asana lahu fa yukallimu ko, damaa bëggoon nga may ko ndigal mu ñëw wax ak yow. Faqad jaa xayru naasi naasibin lak wala muxaalifun alayka. Mu ne ko ñëwut pour xeex ak ñëw, ñëwut pour wuute, defu daara, moom dafa ñëw rek pour waxtaan ak yow. Fa asana lahu wa kaana Abdul Malik rajulun jasiman. Waaye Abdul Malik ndax jëmmi buur la yore, kilifa la, jëmm ju yore la, wa siiman ku yore mandarga mu rafet la. Falama raahu abraat xasamahu wa akramahu han an yajlisuhu tahtahu wa kariha an taraahu al habasatu yajlisuhu maahu ala sariri. Bi mu ko gisee xelam li mu njëkk a daj mooy jox ko teraanga, mooy teral ko, parce que kii jëmm ji mu gis màggaayam, ndax ne nañ booba leeru yonent yàlla Muhammad mi ngeen nes nes ci moom. Waaye ñu ne ah, boo demee ci histoire ñu ne leeru yonent yàlla Muhammad nekk ci moom, parce que lu tax ci xaamul fiili ci histoire bi bi mu paasee bañ teg ca 40 fan ci la yonent yàlla Muhammad judd. Kon leer ga nekkatu ci moom, leer ga toxaloo na bu jàgg ci Abdul Muttalib. Fan la dem? Dem na ci Abdullahi mi nga xam ne mooy doomam. Toxaloo na ci Abdullahi ba daal di dem na ci Aminatu mi nga xam ne mi ngi ko ëmb, ndax booba ñu ngi ko ëmb mi ngi nekk ci biiru ndeyam, ndax booba 40 guddi kese la dese pour yonent yàlla Muhammad judd. Ñu ne kon nag leer ga muy nes na si bañ naan moo nekkoon ci xar kanamam nga, ñu ne lan la? Ñu ne waaw, neex naa dégg, wihaa ul miski, wihaa ul miski, wihaa boo xam ne dafa def misk muy parfum, soo ko sottee ndax boo ko fóonee dana xañ parfum. Ah, Tontu li mooy day xeeñ parfum. Kon njeexit ak leeru yonent Yàlla Muhammad doonte génn na ci Abdul Muttalib, nee nañ jeexitu leer ga ma nga des ca moom. Loolu lañ koy déggee. Loolu nag moom la yëg. Fa jalasa ala bisaati. Ñu ne nag loolu taxoon ba mu ko gisee fa xalaatoon sax siis bi mu toog mu yëkkati ko toog ko ci ndek gis ne kii nii du xàllam neen. Waaye mu xam ne loolu su ko defee day wàcc personnalité am, nangu ko. Ba mu xamee la lool nag waa aj la sa Abdul Muttalib jën bii, mu ne ko nag léegi yow da ngaa bul toog ci sama siis bi, waaye Abdu buur baa ngi toog Abraha, mu daal di koy toogal ci wetam nii. Su ma xaala li tarjumaani yi, bu jàkk loolu moo amoon tarjumaan. Tarjumaan mooy koo xam ne mooy jottali saxaaba yi, dañ ko daan def. Léegi-léeg sax ñi kontoor firi arab yi, ma ne leen jànguñu, gëstuwuñu, parce que boo demee arab yi bu njëkk ay Xaalid ibn Walid moo hubbi ba ci France, ba ci réewi Afrique yi, mais daf daan ànd ak lu ñuy tuddee tarjuma. Mooy lii na moom la lay gisal. Kalifa yi daan jiite gay guerre yi yëpp dañ daan am tarjuma, koo xam ne moo leen ay jiital. Soo làkkee arab, boo làkkee arab ñoom duñ dégg arab, su ko defee ñu lay tontu. Gars yi nag ñoom dañuy bëgg dégg ne yonent bi daa déggoon langue yi yëpp, arab dafa dégg nga de, arab saaba yi dañu déggoon ara langue yi yëpp. Ngay gëstu loolu, Yàlla may ko kenn. Ay tarjuma lañ daan naan tarajjama, ñoo xam ne ñooy ñëw dégg arab wala di dégg langue yële, wala buñ demee ci gox ñu seet fa koo xam ne dégg na langage ba, kooko moo lay defal tarajjama, ngay wax moom muy wax ak nit ñi mën koo dégg. Ba ci Baay Ñas mi gis nga biñ ko fi tuumaalee naan dafa dem dafa dégg awsaak, dafa dégg anglais, taalibeem boobu moo ko weddi. Ki gaañu noonu mu tudd si ah te du Assane Cissé, keneen ki Baraam laa toog dégg mu ne loolu amul, dañ ko daan jottalil arab, dañ ko daan jàpp. Xam nga ne nit ñi luñ xamul rek wutal ko lay. Fañ ko daan jottalil, bu demaan fa daan toog ñu koy jottalil, muy wax ci arab ñuy dégg, muy wax ci arab wala mu wax ci wolof ñu koy déggali di ko jottali. Loolu ñu ko Yàlla may bëriwut. Mu ne tarjumaan la xam, qul lahu maa haajatuka ilal malik. Gis nga mu ne ko loo soxla ci buur bi. Fa qaala lahu atarjumaan salik, fa qaala lahu Abdul Muttalib haajati ilal malik an yarudda alayya mi'atay bayirin asaabaha. Li ma bëgg daal du daara, mooy sama gëléem yi rek, gëléem yi Màkka yi mu delloo leen ko. Fa qaala Abrahat li tarjumaanihi qul lahu qad kuntu ahjabatni heena ra'aytuka wa qad sahidat al aana fiika. Qaala lima, mu ne ko man de bi ma la gisee wax dëgg Yàlla naa yéemu woon ci sa mbir, ndax li tax ma yéemu woon mooy ni nga nekkee kilifa nga ñëw ci man mi, yaakaar naa ne tey kàddu gu ngay yëkkati du nekk ay affaire yi gëléem ak ya ci xaju. Leneen laa xalaatoon daal, maanaam daal commencé naa man di tuumaal sama bopp. Mais lu tax? Xaala mu ne ko jiitu ilaa, mu ne ko li ma loo ñëwee? Xaala mu ne ko jiitu ilaa baytin huwa diinuka de. Waaw, moom moo ko mu ne ko ñëw naa ilaa baytin huwa diinuka huwa diinu abaayika. Te man li ma tax a dikk kat, man yaakaaroon naa ne Abdou Moutalib boo ñëwee doo ma wax affaire yi gëlëm, yow problème mu néeg bi sax ngay ñaan intervention wala yu mel noonu, waaye nga ñëw di laaj affaire yi gëlëm. Te man li ma tax a dikk xanaa xamula ko, man damaa ñëw ma ne nii bii nga xam ne moom ngeen doon jàmm, sa maam yi moom lañ yaakaaroon démb ak barki démb, moom laa ñëw pour toj. Woowo sarafukum wa xismatukum, mooy seen tedd nga ak seen wéeruwaay. Li ahdimahu li ma lam takkalim nii fii wa takkalim nii fii mi ati bahirin xasabtuha lakka. Mu ne ko lu tax waxuloo ma ci problème mu gëlëm gi ndax di wax, waxuloo ma ci problème mu kaaba gi ndax di wax ak man ci problème mu gëlëm gi. Qaala Abdu Mutalib ne ko anna rëbb xaasil ibili, wax ju am solo, gëlëm yii de mu naa, mu ne ko man maa ko moom, li ma ci moomut waa dëkk bee ko moom. Waaye nag wali xaasal bayt dee bii mu ne ah, mu ne rabbun sawfa sa yem na huwa, moom laa doon wax ne ma ne fenu borom xam-xam mooy loolu. Lépp loo gis ci téere mag ñi bind ko wa gëstu rek, mooy la Alaaji Maalik wax. Boo demee ci classe bi nii la ko rëddale, mu ne inna lil bayti rabban sawfa yaxfusuhu xasimu qawmika laa abqi si wan niami. Loolu góor gi bind, xasima qawmika laa abqi si wan niami, inna lil bayti rabban sawfa yaxfusuhu xasima qawmika laa abqi si wan niami. Nee na kon néeg bi dafa am borom. Seen nit ñu bëri ñii, mbooloo mu bëri mii, Abdou Moutalib mu naa, mu ne ko sama yoon nekk ci. Comme nag Yàlla am na néeg bi am na borom, te man gëlëm yi laa moom, mu naa, mu ne ko delloo moo samay gëlëm ma dem. Ah, xaala maa kaana li yam na woo min nii, mu ne ah moom terewul ma. Xaala fa anta wasaaka, li nga wax mooy jox naa la ko, fa anta wasaaka, li nga wax nangul naa la ko, te mooy delloo la sa gëlëm yi. Fa amara bi ibilihi faradat alayhi, ñi delloo ko. Falama raddat at ibili ala Abdou Muttalib Xaraja fa axbara qurayshin alxabar wa amaruhum an yatafarraqu fi shahab. Borom doole la woon de, du doole ju ndaw sax. Ba mu ne ba nga xamee jotale nañ ko gëlëm yi, mu yónni màkk ne waxal leen ma waa dëkk bi yëpp ne gëlëm yi moom na seen xel dal, gëlëm yi yëpp jox nañ ma ko, waaye nag bu ma fekk kenn ci biir dëkk bi, ñëpp nañ génn dëkk bi bàyyee ko mu def lu ko neex, bu paree mu ñun ñu doog a ñëw. Waaye taarasu fi ruusi jibaali, nañ dem ci doja xawfan alayhim min maharati jaysi jaysi la nag. Waaw, fa faalu wa ata Abdu Mutalib wa aqasa xalqatal baabi wa jaxala yaddahu, mu dem ca kaaba ga nag commencé ñaan. Falama fariqa min du'aa'ihi, ba mu pare ñaan ca ñaan ya, tawajaha mi fi baadi tilkal wujuhi maa qawmi, mu ànd ak ñam ànd ak dem. Wa asbaha abraat bil muqamas, abraat nag ma ngi ca xur wu ñu tudde muqamas. Qad tahayya li duqooli, ma ngay waaj pour bëgg dugg màkk. Waaya a jaysuhu waaya a fiiluhu, ma ngay waajal armée ba di waajal ay ngayam. Wa kaana fiilan lam yura misluhu fil hasimi wal quwa, ngay yooye abraat xamoon mosuñu gis ngay yu tolle noonu ak yoo xamee tolle noonu. Waaw, wa yuqaalu kaanat al afyaal isnay hasara fiilan, ñu ne fukki ngay la woon ak ñaar. Fa aqbala Nufaylu ila nafilil ahsam suma aqsama bi usni ilal fiili la fiil. Mu ne Nufaylu moo fi ñu ko tënk noonu téye noonu, moo ñëw ba ci ngay bi mu yëkkati mahboot bi, nopp bi. Ndax bu caaxaan faaxee Yàlla dafay déggal xajam yi, Yàlla dafay déggal jamaadaat yi, Yàlla dafay déggal lépp lu du doon dégg. Wax naa la ne yowmal qiyaam sax bu coow bëgg a xam, Yàlla day wax ne al yawma naxtimu ala afwaahihim, ba pare nag wa tukallimunaa aydihim. Ndax loxo daan na wax wala daan na dégg? Waaye kere Yàlla nee na dana wax. Soo nu fay li mi dafa jog ñëw ba ci ngay wi, mu ñoddi noppam bi, wa qaala loo, mu ne ko abrik mahmudan, mu ne ko maa ngi lay digal yow Mahmoud na nga goor, gooral te bul jog mukk, ndax gëlëm boo bëgg a war ci moom da ngay toog, da ngay fekk mu goor nga yëg. War ji rasidan, mu ne ko fexeel ba dellu ci jàmm. Rasid mooy jub, dellu boo xam ne doo am benn problème, loolu mooy rasid. Wax nañ ne gune bu tollee ci rasid, moo tax sax ñuy bëgg léegi-léeg ñuy ñaanal gune yaa rasid, dafay jubal nit. Léegi-léeg sax nga dem ca mag ña, loolu moom taxu ñu jóg ndax tey dafa xat, waaye rasid lu am solo la, ndax rasid day tax nit jub, danañ ci jubbante nit, danañ ci jubbante lu ne, mooy rasid. Rasid xale bu ci toll mooy xale boo xam ne commencé na dëgër jub, amul benn problème, du sàcc, du fen, du dugg ci leen, yomb na ci xale léegi yi moom. Waaw, loolu mooy rasid. Léegi nag fa innaka bi baladillaahi alxaraam, loolu la ko ngay, loolu la wax ngay ne ko yaa ngi ci réew mi gën a sell tey, yaa ngi ci dëkk bi nga xam ne hurum la. Fa barik, waaw, fa baaxasu. Léegi nag mu ne ko toogal de te bul jóg, loolu la wax ak moom. Fa baaxasu fa aba, gaa yi jëw na ko jogal, ñëw ci ngay wi ne ko xum, mu lànk. Fa darabu bil mixwal, ñu koy dóor ay mixwal, ay kii saaru ngoosi la, mooy mixwal. Bu dee suñ jamono ji nga firi ko xiir rek, ndax arab ak wolof bokk ni ay waxin. Moo tax léegi-léeg booy firi arab boo bëgg a topp léegi-léeg maanaay arab yi, léegi-léeg mën nga am problème. Dafa am jamono ñu ne lu ñuy dóoree, la ñuy dóoree ñoom ca jamono yooyu mooy mixwal. Boo ko doon firi ci jamono ji xiir rek ngay wax, noppal sa bopp. Kon ñu koy dóor ay xiir, dégg nga, fii rax si ca bopp ba, dégg nga de. Ah, fa daqala fa mahajinuhu taxta maraqi yi, dañ koo dóor ba yii nii di dugg ci biit, di def ay di nóoxu di dugg ci biit. Wa marafiquhu fa fasihuhu, ñu tiit li yaqooma faaba, lu ne def nañ ko, waaye faaba mu lànk rek. Fa wajjahu raajihan ilaa yamin, ñu ne ko ñu dàq dëppal ko pour jëm yaman. Fa qaama yoxar wilu, mu daw commencé, mu jog di daw. Boo dàqee jëmee yaman mu nangu commencé di daw, boo jëmalee Màkka mu lànk. Wa wajjahu ilaa qudaamihi fa faala misla salik, ñu dellu ko jubale at Màkka mu lànkaat. Wa wajjahu ilaa mashriq fa faala misla salik, mu nangu. Fa sharafuhu ilaa haram, mu lànkati. Fa barak wa aba an yaquuma. Waaw, wa xaraja Nufaylu yastaddu hatta sahidal jabal. Nufaylu moomu nag dafa daal di jog, daal di daw yéeg ci kaw montagne ba. Gisoo baatu yastaddu foofu. Wa arsalallahu hasa wa jalla tayran minal bahri am saalil xataatif, moom la Yàlla yebal ay picc yoo xam ne comme ni kolliru bët lañ mel. Maa kulli taayirin minha salaasatu ahjaarin, picc yi doon ñëw di rey se waa Abraha, picc mu ne yaa ngi ŋànk ñetti doj. Waaw, xajaraani fii rijlay, ñaari doj yi yaa ngi koy def ci sa tànk.
Waajurun fi min qaarihi, mu daal di ma nga kepp benn xeer wa ca, dégg nga de, labbu ya. Akbaru minal hadasi, xeer ya bu ñu la laajee nu mu tolloon nga naan moo gën a rey peppab hadas. Wa aqalu minal himasi, waaye moo gën a tuuti peppab bu ñu tuddee himas. Falama xasiyat qawmu, ba nga xamee ne picc muur nañ nit ña, arsalat ha alayhim, ñu yebal xeer yi, ñuy sànni xeer yi ci ñoom. Falam tasub tilkal hijaara ahadan ilaa halak, kenn ku xeer dal rek da ngay daal di dee. Wa xaraju aari biir, ñoom ñëpp ñu daal di génn di daw. Laa yaxta doona ilaa tariqi, léegi xamatuñ fu yoon jublu, daw rek foo mën a jublu baax na. Mooy laa yaxta doona ilaa tariqi allati jaa'u minhu. Wa saraqal qawmu, ña ngay yóoxu. Wa maaja bahdum fii bahdi, mooy ñi ngay fàddante. Yeta sàqatoona bi kulli tariqi, yoon wuñ mën a jot rek baax na. Wa yaxlikoona ala kulli manhal, ñi ngay xalaku ci boor bu ne. Wa baasa laahu ala abra daawun. Abra at nag li ñuy wax naan kilifa léegi-léeg duñ ko topp ndooru, ndax moom picc yi ba ñu ñëwee di sànni xeer, xeer yi daluñ ko moom, waaye nag xalaku na. Moo tax léegi-léeg ñi ragal ñenn ñi nga leen di topp ndooru, yow mën nga caa des, moom du ca des. Gaa yi yëpp foofu lañ dee, picc yi dal leen. Moom nag Yàlla da ko nattoo benn feebar moo dal ci loxoom, moom la ko Yàlla nattoo feebar. Fa jaala feebar booba da ko doon semmi par benn benn. Fa jaala tata sàqatu anaamilio, da doon rot kóol baaraam yi léegi-léegi mu nekk ba ca kanam rek xëy benn kóol baaraam dagg rot. Ñu toogaat ñaari fan beneen kóol baaraam dagg, ñu toogaat ñaari fan beneen dagg, mu continuer ci beneen baaraam bi di ko def ba loxo yi jeex, mu dellu kontaane ci loxo bi ba loxo bi jeex, tak continuer ci tànk yi. Noonu la ko Yàlla nattoo muy dagg. At ba nga muddatan min xayhin wa dammi, mujj gi ñu tofal ca ay daret, yaram yi di toq daret di rot. Fantaha ila sanha, noonu la demee ak daret jóg feebar bi ba àgg fa nga xam ne mooy Sanha fa mu bàyyee ko. Woo moom ba muy ñëw bay xag si Sanha, Abraha ak li mu xamoon doole ak kàttan léegi mis la farqi tayri la mel. Waaw, comme cuuju picc bu tàmbali judd, dafa jeex takk, yaram wi yëpp semme ko. Noonu la mujj mel. Mu ne wamaa maata xatan saddaxa sadroo, dafa dem ba nga xam ne bi muy deeat dënn bi moo mujj màbbu, maanaam yaram wi li ci biir dafa jeex takk ba mujj gi dënn bi moo mujj màbbu. Comme yow boo dëggee ci foo xam ne dafa am pax ni muy suluxee, noonu la yaram wi mujj def. Ah, loolu métti na. An qalbi suma xalaka mu dee. Wan falat wasiruhu abraatu abo yeksam wa taayiroo fawqa rasi. Kooku nag moom moo indi xibaar ba, moom mooy ministère ba. Gis nga borom doole ministère ba moom Yàlla def na jaamu muccoon na moom it ba ñëw ca kër ga, bay teg di toog commencé di nettali naan gaa yi dee nañ, kenn desu, ñëpp a dee. Bañ waxee loola nag, ba mu waxee loola moom it ndekk picc maa tardé, picc bi ko waroon a rey si bi ko sànni xeer yi ba mu nettali xibaar bi. Ak Yàlla lu mu bëgg da koy programme, parce que gaa yi war nañuy dee ci àll ba, waaye war nañuy xam lu leen rey, war nañ koy xam. Bu fekkoon ñëpp duñu dee, kenn du ko xam. Kono histoire bi nii sax duñ ko mën a nettali. Moo tax ministère moom dafa ñib si nettali la affaire ba demee yëpp. Fa mu toogee nag ci siège ba rek fa la xeer wa moom it xag si. Waaw, xeer yi picc yi daal di agsi xataa wax ñu ne daal moom dafa toog ba si kanam rek mu dégg picc mel ne ceec ceec, mu ne picc bu mel noonu la de rek. Saa waay xeer yi moom it daal di dal ci mu daal di xalak. Xataa waqafa bayna yadayhi Najaasi falammaa axbaru xabar saqata alayhi alhajar. Gis nga fa maat bayna yadayhi. Wa ama Mahmud fa qiila Najaasi fa rabida walam yes fa walam yes ja hatta haram fa najaa. Moom moo tax Mahmud ba moom liñ ci gis mooy moom demut, nangu toon a dem ba mujj gi bi nga xamee ne gaa yi dee nañ la jog dem. Fa najaa moom mu mucc moom Mahmud ba. Wa amal fiil al aqara fa sajjahu fa ramoo fiil bil xasbaati. Ñoom it yeneen picc yi, yeneen gëlëm yi moom dañ leen rey moom, ñoom ñëpp ñoom it dañ leen a sànni ay xeer ba ñu dee. Xisa bi nag bari na de, ba léegi sax jeexut, am na lu ci des, waaye xam naa ne teemaa bàyyi leen li ci des ngeen dem yëri ko. Su ko defee ñun ñu continuer si sunu tafsir dem. Li ñuy tënk foofu daal mooy picc yi nee nañ dañoo amee woon ay làbb, làbb lañ yore, amee ay tënk. Picc yi boo leen gisee dañoo nit taxoon, mooy dañoo xawoon a bula. Waaw, melokaan yooyu la ñuy yore xoon. Waaw, naaw nag fees daal ji daa jaawa ji yëpp dell. Léegi-léeg nga dégg nag ci xisa sax ñu nettali ne Abraha moo ñib si woon ba mu ñëwee di nettali, waaye gis nga ministère ba lañuy wax. Waaw, ministère ba moom moo ñëwoon nettali, ba mu nettali xibaar ba ba pare nag fa la picc ma ñëwee daal di ko fay fekk daal di koy rey. Waaye Abraha moom feebar boobu ñuy tuddee ngaana wala boobu ñu koy tuddee ràmm moo ko dal ba mu mujj dee. Ñu dem. Bismillahi rahmaani rahim. Alam tara, Xanaa xamoo laa wax, wax naa la istifhaamu tahajjub la, ndax istifhaam yi dafa bëri ay xeet. Léegi-léeg mu nekk tawbiiq, léegi-léeg mu nekk inhaar yi, inhaar, maanaam léegi dafa bëri ay façon istifham, waaye istifham bii nag moom istifhaamu at tahajubu la. Kayfa faala, naka la defoo rabbuka sa borom bi ashaabil fiili laa wax ca borom ngay wa. Baatu arab léegi-léeg mu ne ashaab fekk du namm ci xànn ndoor. Gis nga bu la neexoon nga ne Abdul Aziz saahibul xelmi, waaw, te namuloo ci dafa ànd ak xam-xam, mais déedéet borom xam-xam la. Moo tax waxinu arab dafa bëri ay mbir. Waaw, gis nga nag si silaab yooyu muy jëfandikoo ak ni muy waxee noonu, bu fekkee Yàlla def na jàmm góorgóorloo ci bu baax ba dajale ci lu bëri, waxuma ne da nga doo tafsir alquran de, waaye nag du leer. Waaw, du leer de, parce que léegi-léeg da ngay fekk jumla yuñ dajale nga bëgg faa xaajale jumla yi naan da ngay firi baat par baat baat, boo ko defee nag gaa yi ne nii rek du xam li ngay wax lan la. Arab dafay wax ashaabu diw xànd nga foog ne xànd la, fekk moom la ci namm. Bi ashaabil fiili namm ci dañoo ànd ak ay ngay, waaye déedéet borom ngay wax. Ñu ne saayibul xel mi fekk ñu ngi ci namm borom xam-xam. Yooyu boo demee ci borom xam-xam yi da nga koy gis lu bare bare bare. Su ko defee kon kay fa faala naka la defoon bi ashaabil fiili ca borom ngay wax. Borom ngay wax nag mooy abraat. Mahmuduhu fa Abul habbaasi kunyatuhu wa fil muqammasi yahba qasdanil harami. Loolu la góor gi woy. Mahmuduhu mu andi demir dolli ci. Waaw, mu mel ni boo fekkoon ne classe li tax mu naqadee dégg, boo demee yaakaar ne mahmuduhu mi ngi baat bàyyi ko ci baatu hamdu gi firi sant, nga foog ne mahmuduhu ak cantam la, fekk déedéet gëlëm gi moo tudd mahmud. Nekku ne gëlëm gi dañ koo sant, waaye déedéet gëlëm gi moom lañ tuddoo woon mahmud. Mu ne nag mahmuduhu gëlëm ak demir ji, gëlëm ak abrahata ga. Waaw, léegi mahmud foofu gëlëm ke dañ ko firi gëlëm ak abrahata ga, mu ne mahmuduhu, mahmuduhu gëlëmam nga mooy gëlëm ak abrahata ga. Li ma bëgg a wax daal mooy bul gis dem di jàng classe gis demir jooju bëgg a wax ne mahmuduhu ak santam, waaye mahmuduhu fa Abul Abbas mu ne kunyatuhu, mu ne gëlëm gi dañ ko joxoon turu nit, ndax loolu daf doon xarab ci arab yi. Yonent bi gisoo gëlëm yi, am na gëlëm yoo xam ne yi ay xaswaa ay yu ay tur yoo xam ne da nga koy xam lañ leen tuddee. Kon gëlëm ga Mahmoud la tuddoon, waaye mu ne Abul Abbas lañ ko daan dàkkante, Abul Abbas fa Abul Abbas kunyatuhu. Waaye góor gi nee na ci xilaasam ba wa fil muqammasi, ñu ne ah muqammas yaa ngi koy jàngi fii, yax ba qasdatil harami. Boo demee ci muqammas ci xurwa xurwa ñu tuddee muqammas, mu ne foofa la bañe woon ne dootu demati ca fa nga xam ne mooy xurum ba. Aywa, alam yajaal, buur nee na xanaa defuma laa wax kayduhum seen pexe ya laa wax fii tadliilin ci perti pexe ma nga xam ne moom lañ pexe woon yëpp dama ko pertel. Noo ko pertele Yàlla moo koy tontul boppam. Mu ne wa arsala muy yónni alim ci ñoom tayran picc laa wax ababil la yoo xam ne yu bëree bëri la, mooy yoo xam ne mboolo la. Ababil mooy ay yu mboolo yu bëri, mooy jamaahatin jamaahat yoo xam ne dégg nga de xiila laa waahidun lahu, amut mufrad. Mu ne baatu ababil amut mufrad, boo defee ibulu du baax de, ababil rek ngay def. Léegi-léeg loolu ci arab dafa am baat yu koy bañ, am na baat yoo xam ne dañuy xam siq jamoo, jamoo bi rek mooy wéy, comme ibilu, ibilu xamul mufrad, ibulu rek ngay wax, ibulu amul mufrad de. Boo bëgg a de baxiir ak yooyu ñoo am mufrad, waaye ak ay tasxiir ak yi ci xaju, waaye ibulu moom ibulu rek ngay wax. Dégg nga mu ngoog ababil mboolo laa wax, mboolo yooye nag tarmim ñu ngi leen ay sànni bii jaaritin ci ay doj min sijjiilin, min sijjiilin yoo xam ne ma nga bàyyee ko ci safara, safara soo xam ne dañ ko togg ba mu ñor xomm, xeer yi dañ leen togg ba mu ñor xomm di safara, ñu leen koy rotal ci seen bopp yi, muy dugg ci seen ndaayi bopp yi di jàll. Fa jaaluhum ñu def leen ñoom ñëpp kaasfin ñu mel ni ngóobit. Kaasfin mooy ngóobit. Waaw, wala yéen xam ngeen ci dara, yéen baykat yi, boo bayee ba nawet ba pare nga góob ba pare, xemula ci góob gi de, nga wax borom nay na leen dem leen wëttal. Gaa yi nag xen du fay wëttal ba ngoon jot, soo fa bàyyi tool ba pare, loolu mooy kaas fi nag. Loolu nu mu tudd Alaaji Maalik? Déedéet, xam na beneen tur de. Déedéet, am na beneen tur de. Ah Ibrahima, loolu nu mu tudd? Ah, ñaay la bu ko tool bu ñaay la ba pare Waaw, buñ ko ñaaylee ba tooy bi ruus lépp, nga xam ne fu ne ni dara baaxatu fi. Boo demee mbooloom abraat ma ak ngay ya ak rab ya nañu dee, noonu lay melu tool boo xam ne dañ ko ñaayle ba mokk kalaf. Yooyu nag dafa jar di xam Alaaji Maalik, ndax am na baat yoo xam ne baatu wolof la, léegi-léeg da nga koy soxla, te nag boo ko firee te jëluloo maanaa baat ba dëgg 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 dëgg, ma dégg-dégg bi day des. Dégguloo moo tax ma ne la tool bi ñu góob ba pare, xam nga boobu da nga fekk set na, mais des naa mokk. Ñu jël ngay ya dugal ci, jël jur ga dugal ci, xar yaag ba yee fend ca fanaan ca ba ngoon jot, xam nga bokkute bañ ko góobee de. Léegi nag kaas fi noonu lay mel, bu ñu lay ñaayee ba mu tas, lii daanu, lii mokk, lii jublu nii, bu boobaa nag laay doog a dudd kaas fin makuul. Gis nga mu ne makuul boo xam ne dañ ko lekk. Ah, yaakaar naa saar wa jeex na, wallahu taala alam. Ñu dem ci benn insha allahu taala. Suratu Qurayshin moom nag am na ay xisa nii, mais moom daanaka xamul solo, ndax li tax xisa yi xamul solo du ma ci dugg. Mooy baatu Qurayshin rek la ñuy nekk di taawil. Waaw, baatu taawil, baatu Qurayshin mooy lan ak fu mu bàyyee ko nang. Bu ma la ci tënkalee rek damay daal di doyal jàll, ndax bu ma tardé am na yeneen saar yoo xam ne dañoo am xisa ca kanam. Suratu Qurayshin boo ko doon xool moom Qurayshi mooy téeméereelu saar ak juróom-ñeent ak juróom benn saar. Waaw, boo dalee ca suratu Baqara wala boo nga dalee ci suratu Faatiha di compte par saar, boo ñëwee ci Qurayshin da nga am téeméeri saar ak juróom benn. Qurayshin boo ko doon seet, waadadu kalimaatiha, limu ay baatam 17 baat la, fukki baat la ak juróom-ñaar. Suratu Qurayshin boo ko doon seet, waadadu hurufiha 73 la, xaraf yi 73 la, mooy juróom-ñaar fukki xaraf ak ñett. Léegi nag juróom-ñaar fukki xaraf ak ñett soo ko multiplier par 10, waaw, da ngaa yokk zéro rek, zéro boo ci yokkee zéro mu nekk léegi 730. Léegi kon ñun bu ñu jàngee tey suratu Qurayshin ba mu jeex, Yàlla danañu bindal ci tiyaabo juróom-ñaar téeméeri tiyaabo yu tegal fanweer. Ah, lii sëñ bi jar na di jàng alquran de. Waaw, faral ñi juróom-ñaar téeméeri bàkkaar, dégg nga de, ak fanweer. Loolu la ñu Yàllaay faral ci saar wi. Boo seetee tartiibu nusuuli saar wi, maanaam saar wi taftale bi muy wàcc, suratu Iqra moom la Yàlla njëkk a wàcc, mu ne ñu ne teg ci Mudassir ak Musamil, am na weerante, waaye boo teere taftalante bu noonu ba bi ngay agsi ci suratu Quraysh 29 saar lay tombe, ñaar fukki saar ak juróom-ñeent. Waxoon naa leen ne nag xam naa loolu moom dañ koy dig ba tafsir ab déwén ba ñu fexe ba indi tartiibu saar yi ñun toppante, boo dalee Iqra bu ci tegee ba ca tegee ba ca tegee, donte na dana am wuute, waaye wuute yi ñu wax ko rek. Waaw, su ko defee ku mën a takk mu takk. Su ko defee kon loolu mooy suratu Quraysh. Quraysh nag bii, Quraysh bi boo demee ci borom xam-xam yi dañuy wax naan du saar sax. Waaw, am na ñu ne moom ak alam tara ñoo benn saar la. Waaw, ñu ne moom ak alam tara benn saar la. Am na ñu ko bind ay téere te yàquñu kat, parce que def nañ la nga xam ne nii moom lañ xam. Diina nag naka jekk dafa ànd ak ay problème mu wuute. Waaw, damay wax ne wuute daal li ci bon mooy li ngay def nga xam fa ko teg. Bul di wuute mukk ci làmbatu, wala yaakaar naa wala foog naa wala gëm mukk. Jiitalal xam fi nga koy teg rek, na rëdd wi leer. Bu leeree daal baax na. Ñoom it nag ñu ne yenn ci borom xam-xam yi ñu ne soratu fiili bi, soratu Quraysin, ñu ne ca ma nga bokk ca fiili benn saar la. Ndax Yàlla bi mu waxee fa jaaloom kaasin makoolin rek la ci daal di teg soratu fiili, ñu ne maanaam benn la, amul tàqale. Ndax Yàlla daf ne, seetal, Yàlla daf ne fa jaaloom kaasin makuul, ñiti Abraha ya daal Yàlla daf leen mokkal, rey leen bañ mel ni tool boo xam ne dañ koo ñaayle. Mu ne lu tax? Mu ne li ilaafi Quraysin, ngir tàppoog waa Quraysin gi nga xam ne tàppoo nañ ko. Maanaam xalak ga leen Yàlla xalak mooy jàppante goo xam ne waa Quraysin jàppante nañ ko, daan laxas guddi ak bëccëg. Moo tax ñu ne benn saar la seen. Moo tax gis nga baat bi bu naqaree firi la, wóor na Yàlla boo dang ci sonn ba nga rey sa bopp dugg ci tafa mufaasir yi pour nga mën koo firi. Li ilaafi, ñu ne baat bi ilif ilfu rek la, ilfu ilfu ilaaf ilfu la. Ilaafan ay alaftuhu mooy takkoo naa ak moom. Ilaafan ak takkoo, loolu mooy baat bi ci firi. Léegi nag ñu ne Asaabul fiili bi leen Yàlla xalagee ba xalag leen ba pare nag, dafa fekk waa Quraysh ñoom dañoo def ilaaf, dañoo takkoo. Mu ne nag lu tax Yàlla xalag leen? Mu ne li ilaafi Quraysh, ngir tàppoog waa Quraysh gi nga xam tàppoo nañ ko ba pare nag di laxas rihlata sitaay, waxtu sedd wa sayfi ak waxtu noor. Du dégg nga ko noonu la de. Waaw, loolu léegi nag ñu ne looloo tax ñu ne kon nag sóoratu fiili ak sóoratu Quraysh benn saar la. Ñenn ñi ne déedéet, ku mel ne Zamaxshari moom dafa lànk, mu ne déedéet, waxoo bi mansilati tadmin, maa ngi la ko doon junjal ci wëy. Ñu ne déedéet, Quraysh dafa ñëw waaye bi mansilati tadmin fi sihri, ñu ne dafa yore maanaam tadmin. Waxoon naa la ko, ma ne tadmin ci wëy mooy lan? Nit ki dafay wëy, bi muy wëy di wëy di wëy di wëy ba wëy benn wëy, wëy woo mu doon wëy mu bëggoon ca tagg jàkka ji, di wax ci jàkka ji, di wax ci jàkka ji ba àgg ca buntu jàkka ji rek far wax ja wëy wa jeex, mënatu caa dolli dara ndax bu ca dolli wëy wa yàqu. Mu bëgg a mottali nag jàkka ji wax ji, mu tàmbaleaat nag beneen wëy, tàmbaleaat mottali ci buntu jàkka ji ak la ci jàkka ji ba pare continuer aw wëyam. Su boobaa yow boo bëgg a firi wëy yooyu pour bëgg koo dégg, ñaari bayit yooyu ngay boole wala nga boole ñett pour nga mën a xam wax ja. Loolu la arab yi wax ci wëy tadmin. Tadmin googu nag ñu ne moom la Yàlla jëfandikoo fii, waaye teewut ndax bu Yàlla defee noonu, maanaam ñaari wëy yi boo leen boolee firi ko ci ngay dégg wax ji, waaye teewut nag wëy wu ne wëy boppam la. Kon sóoratu fiil yi wëy saaru boppam la, sóoratu Quraysh saaru boppam la, waaye Yàlla nag ko fi jëfandikoo tadmin, mooy wax ja dafa doon jeex pare, wax ja dafa doon wax ci fii jeexagut, mu mottale ko ci sóoratu Quraysh. Dégg nga ko? Ah ok, loolu la, loolu moom la Zamaxshari wax, mu ne tadmin la fa jëfandikoo. Aywa ñu dem, ma ne jarul fee yàgg, da nga dégg fii ay wuyu yu bëri. Aboona Qurayshun kaana yutha mujammaha bihi jamaha llahul qabaili min fiiri. Xanaa mu firi bayit boobu, ñu ne arab yi ñoo daan woy ne aboona suñ baay, ñu ne Quraysh la tudd, kaana yutha mujammaha. Ñu ne baatu Quraysh li muy firi lu xatan mooy jamono booloo. Quraysh booloo gi booloon di ànd nekk benn, loolu tax ñu tuddee leen Quraysh. Loolu moo sabab Quraysh. Mu ne nag mu jamaha lañ ko doon boole bii, ñu ne jamaha laahul qabaa'ila min fiiri ci Quraysh, mu ne ci la Yàlla boolee ay giir yu bari ci giir fixaar. Gis nga ko, loolu tax ñu ne ñu koy tuddee. Gis nga boo seetee foofu ci suuf, aw mina taqriis, ñu ne baat bi dañ ko wax mina taqriis, yuqaalu Qurayshun yuqarisu bi maanaa fatasa, dana ko firi. Fatasa mooy gëstu, mooy gëstu na. Li kaw ne kaanoo yaftisoona ala si xalaatin li yesudoo kullatum, ba tey benn la rek. Mu ne li tax ñu tuddee ñu ne ji maanaam ñu koy wooyee fatasa gëstu, mu ne ñoom Quraysh dañ nekkoon nit ñu baax ñoo xam ne léegi-léeg dañ daan dugg ci biir dëkk bi seet gaa yi nga xam ne dañoo am ay jafe-jafe, ñu leen di dimbale. Boo xiifee ñu may la nga lekk, su fekkee da nga am jafe-jafe ñu xettal la, ñu mujj tuddee leen loolu Quraysh, nga xam ne ni mooy nit ñi nga xam ne dañuy gëstu ay nit ñu am jafe-jafe. Kon loolu rek doy na ma tënkal la ko ci Quraysh, su ko defee insha allahu taala ñu daal di dem. Kon nag li ilaafi Quraysin ñeel ma taqoog waa Quraysin, ñu ne foofu nag da nga fay nattale ihjabu, yéem leen laa wax, li ilaafi Quraysin ñeel taqoog waa Quraysin. Waaw, da nga fay nattale foofu ihjabu, yéem leen laa wax. Waaw, yéem leen, ihjaboo yéem leen li ilaafi Quraysin, taqoog waa Quraysin, ilaafihim seen ak taqooga, seen ak jàppante ga, rihlata shitaa'i ñuy laxas ci waxtu sedd di dem Yaman, was sayfi ak ci waxtu tàngoor. Fal ya'budu, am na sax ñuy wax ne kat li ilaafi Quraysin kat moog lii ñoo waroon a takkoo. Yàlla def ne li ilaafi Quraysin, yéen waa Quraysin ñi nga xam ne da nga naa takkoo, ñu ne ah, mu ne fal ya'budu rabba haazal bayti. Waaw, boo demee ci saraa bi boo liiree rek ko gis, waaye benn la rek. Léegi-léegi maanaa yi borom xam-xam yi ñooy bëgg sawar. Xam nga jàng dafa neex, boo jàngee ba Yàlla may la xam-xam doo bëgg sax débat bi di gàtt. Waaw, da ngay bëgg muy yaatu. Waaw, ngay boo cee dugg. Waaye daanaka maanaa boobu mu mujjee wax moom bii benn la, li ilaafi Quraysin ilaafihim rihlata shitaa'i wa sayfi, ñu ne ah, mu ne fal ya'budu. Yéen waa Quraysh yi ñi nga xam ne da nga naay màng di màng ci waxtu sedd ak noor, loolu baax na de, dem barab sàngam wuti xalal, dem barab sàngam wuti xaalis, Yàlla nee na loolu baax na, waaye nag fal ya'budu du dëgg. Na ngeen jaamu nag rabba haasal bayti, borom néeg bii muy borom Makka, borom Kaaba gi, borom néeban allasi mu indi na dégg nga de naat allasi ki nga xam ne at'amahum Moo leen lexal min jooyin ci xiif. Waaw, borom bi nga xam ne moo leen lexal ci xiif, wa amanahum mu ñemeloo leen min xawfin ci waxtu ragal, parce que abraata ngi nii waroon a ñëw tëj seen dëkk bi, du ngeen lekk du ngeen naan. Kon kay at'amahum min jooyin moo leen jox lu ngeen lekk, waaye mu ci wa amanahum min xawfin moo leen ñeme looloo ba ngeen ba li ngeen waroon a ragal ragalatu leen, ndax ki naroon a tëj si kaaba gi kay yàq nañ ay mbiram, dee na, xalaku na, kon dootul dikkati. Kon léegi yéen a ngi nekk ci dal. Su ko defee kon loolu mooy suratu Quraysh ci tënk. Li ci des nag wallahu subhanahu wa taala alam. Suratul Maawoon. Maawoon nag li muy firi mooy njëfanu. Njëfanu mooy yooyu nga xam ne dañ koy yore ci kër yi, lu mel ni paaka bu nuy rendee, baraada bu nuy ataayee, cin lu nuy toggee, yooyu nga xam ne kër mënu koo ñàkk. Waaw, yooyu la ñuy tuddee al maawoon. Yàlla dafay tere ñu koy tere, dafay bañ ay bay day bañ ñu koy tere. Waaw, day bañ ñu koy tere, day bañ ñu koy tere. Boo jëfandikoo ci sa njëfoonu ba pare teg ko, bu ko jullit soxlaa bu la ko xàbbee na nga ko abal. Bu dee paaka bu day rendi mu dem rendi, bu dee day xos jërëm mu xos jon, bu dee day togg it boo paree ci sa cin togg nga ba pare abalal sa dëkk ndoor mu togg. Loolu waajib la, loolu dafa nekk warugar, te sax waroo ko ko fayeku. Waaw, njëfoonu duñ ko fayeku de, kenn waroo ko ko fayeku. Lenn rek moo waroon a tax nga war ko ko fayeku, mu dem sange ko yàqu. Waaw, su boobaa mën nga ko koy fay, waaye bu dul loolu waroo ko ko fayeku. Ay abal paaka, paaka dañ koy xamle, abal ma paaka bi, abal ma almet bi. Xam nga li gaa yi wax naan almet moom duñ koy xàbb fañ koy, duñ koy xable fañ koy ñaan. Yéen mbaa du ngeen xàbb almet? Xàbb loo mën a delloo di wala tooma xàbb looy delloo. Parfum duñ ko xàbb, dañ koy ñaan. Almet duñ ko xàbb, dañ koy ñaan. Parfum, abal ma sa parfum bi waaye bare déet, boo la ko xabalee dootoo ko delloo di, parce que yow li ngay pompe ci sa yaram yi dootoo ko joxe. Yooyu yëpp dafa am solo. Waaw, su ko defee kon maa woon mu ngoog njëfanu dañ koy able. Boo paree sa morom soxla, bu dee ca Saalum nag njëfanu yu yokku na, rato ca la bokk, jaasi jë nit kay daggeeg simiy waat ngoo si gaat, yooyu yëpp boo ci paree sa mbokk jullit soxla ko, bu ko luyee, lislaam bëggul nga luyee ko, xabal ko mu dem jëfandikoo ko. Su ko yàqee nag sañ nga koo fayam, ndax day dugg ci buntab xaariya. Aywa, ara ayta
Ay maam, léegi
xaaral ma pos man.